Yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir, jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu kum soxna.
Salaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313, ñu ngi leen di nuyu toujours ci seen émission waxtaan. Seen émission waxtaan, comme ni ngeen ko gisee, saa su ne dañuy bëgg di dem ci nit ñi, ci askan wi, di seet lépp loo xamante ne yitteel na askan wi ak lépp loo xamante ne tey jii jëm na ci wàllu actualité, ñu dem waxtaan ci ñi nga xamante ne ñoom la aajo muy askan wi. Kon nag tey ñu seet si woon nag kilifa bu mag, ñu koy wax Oustaz Djiby Sow, mu nekk ku baax, nekk fii ci rajo XFM. Ñu fekk ko fi tey ji nag, ñu bëggoon waxtaan ak moom ci mbiru actualité bi jamono yi. Djiby, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Moustapha, di nuyu sa caméraman, nuyu waa Sénégal ak waa àdduna.
Djiby, tey ñu ñëwoon fii fekk si la fii tey ci rajo bi. Macha Allah, gis sa taxawaay ci réew mi, yàgg dégg sa tur. Nit ñi nag xam naa ñu bari bu ñu nee Djiby Sow dinañ ko xam, waaye lépp mu ngi aajowu rek jamono ji ak actualité bi, diine ji ak politique bi. Ñu bëggoon dugg ci waxtaan bi, waaye li ñuy njëkkee mooy diine ji. Tey ñu ngi dem waajal màggal Touba bi. Gis nga màggal Touba bu ñu koy waaj, actualité jamono ji yëpp, defe naa xel yeeg yëpp Touba lay jublu. Wareef bi nga xamante ne sëñ bi moom la woote woon tey.
Wareef bi mooy asiru ma al abrar hina asiru wa zannal ida anni hunaka asiru. Maam Borom Tuuba radiyallahu taala anhu, man damay def waxtaan ci mag ñi. Kenn ku ci ne dangay jàngat ci sa mbind ak sa njàngale. Loolu tax kenn ku ci ne mën naa wax ci moom. Moom yoonam, yoonu géej ba, moom la ñaan nit ñi santle ko Yàlla ci nattu bi ko Yàlla tegoon. Léegi nag ña fay dem nañu sóoraale xam ne kenn ku ci ne màggal màggal lañu wax, du dem rek ngir bernde ya, mais di nga am coono encore. Képp koo xamante ne mën nga ko jàppale ci yoon wi, nga jàppale ko, mooy attaawun alal birri wa taqwa. Loolu jullit ñëpp la war, waaye ñëpp la war. Mooy lii góor gi ñaan, mooy jàppale leen ma ngeen berndeel ma sama gan yi. Donc képp koo xamante ne jullit nga, sëñ bi woo na la. Sëñ bi nag bu wootee, mooy wootee wu Yàlla. Yàlla dafa ne: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli iza daakum lima yuhyikum. Donc loolu wootee la bu Yàlla woon jullit ñi. Loolu la mag ñi tey jël woote woowu, kenn ku ci ne ak façon bi ñu koy woote.
Dëgg la.
Donc mooy màggal bu rëy bii ñuy jub.
Dëgg la. Màggal Touba, gis nga ko ak actualité yi, ñaare da ngay faral di dégg nit ñi ñu waxee ñu ne bernde ya fay am ak xew-xew ya fay am, nit ñi daal jàpp nañ ne màggal gi daal farlu dem nii rek la, waaye est-ce que wareef ya nga xamante ne moom la fa sëñ bi digle dëgg-dëgg nit ñi ñu ngi ciy jublu?
Waaw, wareef bi sëñ bi de santale ko Yàlla, jàng Alxuraan ak xasaayid, moom la digle foofu. Bernde yi nag daf koy fekk si.
Dëgg la.
Bernde yi daf koy fekk si. Waaye ñi ci gën a bari nag, la leen koy yóbbu mooy bernde yi.
Dëgg la.
Loolu mooy mbayeen yi ak yeneen jaayeen yi. Donc nanu gën a góorgóorlu xam ne la fay yóbbu nit du lekk beek naan bi. Yàlla dafa ne: lan yanaala llaaha luhuumuhaa wala dimaa'uhaa walaakin yanaaluhu taqwa. Boobu ci jaamu Yàlla bu mel nii nga xamante ne ñu tudde ko Tabaski.
Dëgg la.
Bii tamit feet la ci lislaam, parce que lislaam a amoon ndam ci lii.
Dëgg la.
Góor gi nag la mu ci bëgg mooy taqwa wi nga koy àndil foofu. Ragal Yàlla bi, jàppalante bi ak dimbalante bi. Jaamu Yàlla boobu la ci soxla, mais du bernde bi.
Dëgg la.
Maa ngi ñaan ña fay dem nanu jiital jaamu Yàlla bi d'abord. Groupe it di rang ci xabru yi. Yooyu nit ñi tere na, maanaam sëñ bi tere na ko.
Dëgg la.
Te it ci contexte bi ñu nekk nii moom moo tax.
Dëgg la.
Donc nit ñi tamit murit ndigal.
Dëgg la.
Donc nañu gën a des ci ndigal, digle yi.
Surtout.
Te vraiment loolu rek moo leen ci mën a génne.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu xam ne ñu gën a wane nag, parce que mouridisme la tey, màggal yi ñu doon def yëpp, màggal bii mooy màggal bii nga xamante ni mouridisme da ciy feeñ.
Dëgg la.
Waaw, ndax digle yi ci ñëw te mu jafee topp lool.
Dëgg la.
Kon nag dinañ seet incha Allah bu yegsee nuñ koy doxal.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, di ci ñaanal kii nga xam ne mooy Sëñ Muntaxa Mbàkke, yal na ko Yàlla dëgëral, yal na Yàlla yokk fanam. Bépp jullit bu fay dem. Djiby, tey gis nga ko, wax nga ko léegi nii ci mbiru feebar bi.
Sëñ Mountakha, gis nga digle yi mu ci digle. Moom gis nga ko depuis bi yëf yi tàmbalee léegi, maskam moom wàccu saa su ne mi ngi ci. Tey situation jamono ji ni mu tëddee ak réew mi ni mu taxawee, parce que démb Ndiaye, démb rek maa ngi dégg président di def conseil économique pour wane ni réew mi ak taxawaay. Nan nga gisee bi corona bi duggee léegi ak réew mi ak taxawaayu jamono ji?
Waaw, corona bi de, bu dee ci wàllu diine, sëñ bi, li nga wax, 250 millions ci su ma juumul njëkk a génnee, moom moo njëkk a génnee teg ci taabal bi ne lii dimbale na ko.
Dëgg la.
Jaam ñi.
Jaam ñi, dëgg la.
Loolu nag pour ñu mën a xeex, ñu mën a jàmbaarloog feebar bi. Feebar bi nag du lu ñuy xeex, mais da ngay jàmbaarloog moom.
Dëgg la.
Di ñaan sa borom, ndax loolu rek moo ko mën a dindi balaa.
Dëgg la.
Ñaan rek ko mën a dindi.
Dëgg la.
Laa yaruddul qadr illa bi du'a.
Dëgg la.
Donc dogal la bu Yàlla wàccee ci ay jaam. Man dama jàpp ne sax nit ñi li ñu jàmbaarloo di naan dañuy xeex ak moom, loolu ko yokk.
Loolu ko yokk.
Parce que ñëpp nous sommes en guerre la ñu wax.
Dëgg la.
Guerre boo xamante ne ennemi boo xamante ne Mënoo koo gis, c'est invisible.
xamoo ko. Dëgg Yàlla.
Donc loolu lu jar a bàyyi xel. Man dama jàpp ne te mag ñëpp nag, parce que maam Seydi El Hadj Malick moom it, boo seetee bi peste bi amee, Dafa dekk loxoom boromam ne fala budda min shakwa ilallahi kurbati fama liya gayrullahi jabir kasrati.
Dëgg la. Waaw.
Nga gis nu mu toftalee mbir ya. Booy ñëw def tawassul ci yeneen yi. Loolu yëpp ci biir woy wa mu ngay ne wa qariya babal xayri yaa rabbi lam yufi. Fëgg naa bunt bu nekk, waaye tën a ubbi. Li zaaka sarraf naa, loola tax ma wëlbatiku bàyyi bunt yëpp jublu sa bunt yow sama borom. Li zaaka sarraf naa nahwu babika wijhati. Donc loolu, Moustapha, mag ñi dañoo jàngale. Man mag ñi dañ maa doy.
Macha Allah.
Boo demee ci maam Limaamul Mahdi Muntazar, Noonu la.
Dëgg la. Noonu la.
Waaw, ndax njàngaleem ci xutba bu njëkk ba ak ñaareel bi yëpp mu ngi ciy jàngale lu mel nii.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp nuróole. Waaye li am solo mooy Covid bi daal, gis nañ ne niñ ko xeexee, man bu doon suma sago dañ ciy boole diine ji.
Diine ji.
Ndax diine ji dañ koo xaw a soofantal. Même sax boo seetee ci biir, maa ngi déglu ñuy wax ne ñun lii la ñu sédd dem. Maa ngi dégg benn animateur nee na ñoom musiciens yi ñuy sédd 126 millions, xaw 126 000 francs, kenn ku ci ne loolu la am.
Ñu ngi séddu. Waaw.
Ma ne man ñun amuñu sax ñaar dërëm. Daara ji amul sax ñaar dërëm, ñaar dërëm.
Wax naa ko démb Oustaz Alioune Mbaye, di ko laaj ne ko yéen daara ji, est-ce que du da ngeen a ñàkk organisé woo tax wala nii? Mu ne ma déet, daara ji organisé waaye mais ji bi loolu doy na waar nag.
Organisé wu na nag, yow xam nga, parce que imam Pape Salih Wade mooy président ba commune bu Golf Sud.
Dëgg la.
Man maay secrétaire général.
Dëgg la.
Donc daara yi man xam naa ci dara, ndax ci daara yi laa nekk.
Dëgg la.
Donc fédération nationale Sénégal yëpp am na fenn région boo dem, département boo dem, commune boo dem, am nañ ko fa toog. Waa kay, looloy organisation.
Mooy organisation, dëgg la.
Léegi nag lu des, li des mooy daara moo dul wone boppam ci ay manifester, ay syndicalistes yi ñi ñuy kaas. Daara dafa discipliné.
Dëgg la.
Donc il faut que ñu bañ a topp rek ci discipline daara.
Ñàkk discipline bi rek ñu defe ne ñoom daal.
Ba ñuy jàpp ne daara dafa yaafus.
Dëgg la, dëgg la.
Donc li xew yëpp daara def ci war a am. Daara ñoom ñoo waroon tàllal loxo.
Dëgg la, ñoo ko moom sax.
Waaw, mais ñiy tàllal loxo tey mooy ñoo xamante ne ay fookat lañu, ñenn ñi nekk ci yeneen. Loolu vraiment métti na ma loolu ci corona bi ni ñu ko doxalee. Encore li ñu doon séddale dund bi, daara ji amu ci dara.
Ci dara.
Yooyu yëpp man daf maa métti, jooy naa ko fu ne nag, waaye nag damay delluwaat rek, parce que daara moom ñun yaakaaruñu keneen, Yàlla rek lañu yaakaar.
Boo gisee ne bi mu tàmbalee sax, gis nga ñuy jël daara yi, génn fi élèves yi, jël ñenn ñi di leen delloowaat ci dëkk yi. Soo waree ñu neen feebar bi la ñuy xeex, est-ce que totalement loolu feebar xeex feebar la tamit?
Loolu doy waar la, parce que loolu erreur la bu ñu def ci biir. Boo xamante ne ñi jàpp ne dañu jàppale président, jàppale wuñ ko ci côté boobu.
Déedéet.
Parce que bu fekkee ne tey yaa ngi koy wutal noonu rek, jàppale woo.
Dëgg la.
Nit ki la koy jàppale mooy fexe ba ki ko bañoon bëgg ko. Parce que waa daara nag, man sax dama jàpp ne ñu bëri ci waa daara moom la ñu voté, moom la ñu àndaloon. Te man xam naa ko.
Loolu moom wér na, xam na.
Léegi nag ñoom bu ñu demee ba koy mere ci gis nga keroog conférence presse bi ñu def keroog, ñoom sunu sama frère Oustaz Makhtar Sarr, ñu def conférence presse bu rëy, professeur Babacar Mboup ak ñooñu, ñuy défier président ak ministre bi yi muy Ndeye Sall, Ndeye Saly Dieng ak beneen ministre bi, fàtte naa ko. Mais loolu day wane rek ne am na faille bu fa am. Donc war nañu lijjanti loolu. Parce que daara du ennemi kenn. Daara day jàngale, di éduquer.
Di joxe exemplaire, parce que tey boo seetee tey champion du monde dem nañ fa wëri ko fu ne.
Fu ne.
Waaye ci alxuraan rek lañ ko am.
Kese muy Sénégal.
Ci alxuraan rek ci Sénégal fii.
Wallaahi.
Fii du feneen. Donc loolu dafa rëy, turu Sénégal jib foo xamante ne ci ay dëkk yu mag te ci lu baax loo xamante ne te ay référence, parce que xale yi fii yi daara defar tey bari nañu.
Dëgg la.
Waaw, ñeneen ñi nag ñi jàngee càmmooy tamit laa leen di wax, ñoom ñu ci gën a bari réew mi lu fi yàqu ñoom.
Waaw, mais daanaka boo xoolee li fi ëpp ci grève ak problème ji jàngale meeg dañuy xeex lii, ñoom da ngay dégg ñuy xeex.
Ñooy xeex, ñooy taal, ñooy toj, ñooy def lépp.
Loolu jaaxal na
Nappe ay bis ñu leen di fay par weer. Sax maa ngi déglu, fàtte naa sax somme bi, ne xaw ma 50 nangam milliards dinañ ko dépassé par at ci bourse bi ñuy fay ay étudiants.
Te ñoom ñooy grève toujours di sànni xeer.
Te ñoom ñooy toj, ñooy yàq, ñooy def la. Ma ne daara moom nan lañ dépassé ci daara? Te ñaari doomi réew la ñoo xam ne ñoo yem ci réew mi.
Dëgg la.
Kenn ku ci ne da ngay fay say impôt. Kenn ku ci ne kii dafa tànn ne damay jàng ngir bindee ndeyjoor. Kii jàng ne dama tànn bindee càmmoñ. Ñu ne kii yow mii, parce que ñaari soxna la. Soxna si ñaari soxna, maanaam Sénégal la ko yore ñaari soxna.
Ñaari
Soxna si daara la tudd, soxna si tudd école.
École.
Soxna si tudd daara, kooku kenn du ko toppatoo, kenn du toppatoo ay doomam, dañuy dem yelwaani, te bu ñu yelwaanee ñu jàpp leen, ramasse leen.
Ramasse leen, dugal leen ci kii.
Kee Kee ñu ngi toppatoo ay doomam, tabaxal ko ay fu mu dëkk.
Kii man. Boole ci di ko fay.
Di ko fay par weer. Lu doy waar la boo seetloo. Donc loolu rek mën na indi lu ne, parce que tooñaange la.
Dëgg la.
Dañ ko war a redresser, surtout ci àddina fi mu toll nii. Tooñaange, Yàlla dafa ne: wa izzati wa jalali la ansurannaka walaw baada hin. Kii nu tooñ, Yàlla dafa giñ ci màggam ak teddam ne dinaa la dimbali même bu doon benn seconde.
Dëgg la.
Donc mun na am li xew ci réew mi tooñaange la.
Loolu nag nit ñi dañ koy faral di wax, ñu ne boo xoolee nii indi mbas mi tey jii ni mu daanoo ci àdduna bi, est-ce que du ñaawteef yeeg yenn melokaan yi ngay dégg chaque jour? Da ngay dégg ay nit ñi di wax, ña koy organiser, da ngay xam ni ñii am na fu mu jóge.
Yàlla lu mu wax: zaaral fasaadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi naas.
Dëgg la.
Yàlla dafa leeral li yuziqahum baada allazi amilu laallahum yarjiun. Yàlla dafa ne fasaad, yàqute dina feeñ ci jéeri jeeg ndox.
Ndox mi.
Waaye nag bima kasabat aydi naas de, defuma de, yéen ñii yéen a ko def.
Dëgg la.
Lu tax ma koy def du soxor de, dama leen bëgg a yaraat. Li yuziqahum, pour ma mosal leen, baada allazi amilu, lenn ci li ngeen defoon. Lu tax? La allahum yarjiun, ngir ngeen dellu siwaat ci man.
Dëgg la.
Yàlla baax. Yàlla def ñu mosal tuuti rek. Fu mu toll nii corona bi ak mosi, gis nga corona bu jàllee, séentu leen ne yeneen.
Yeneen dañuy ñëw.
Donc lu doy waar la.
Saa ne ko li waa ji waxoon rek, nee na feebar yi am na yu jiitu. Maa ngi koy nuyu de passage, ki ñuy wax Oustaz Iran Ndao, dafa wax benn interview bu ñu ko defal, mu ne Moustapha, feebar yàgg na fi te du fi jóg, am na yeneen yu fi ne yoo xam ne moo gën a raw fa corona.
Waaw, lu bari bari. Xam nga feebar nag, nit ñi dañuy ragal rek. Man sax feebar corona bi dama jàpp ne dafa wàññi imaan daal. Parce que nit ñi jaamootuñu Yàlla nu mu waree. Jàkk yi ñoo doon kii, léegi gaa yaa ngi daw jàkk yi. Mel na mbir mi dafa jub rek ñu ne nañ tëj jàkk yi.
Amee jibi, loolu tamit amul conséquence tamit. Loolu gis naa ko ba tey jii. Fii nga xamante ne mooy suñu dëkk bu mag ba léegi ñoom tijji wuñu seen jamaa yi.
Voilà, jàkk yu bari, jumaa yu bari tijjiwunu. Lu tax? Mooy topp nañ consigne. Gis nga loolu nag, maa ngi ñaan kilifa yi ñu delluwaat ci.
Lu am solo la.
Parce que yenent loolu daal na sax yenent Yàlla Yunus, waaw, yenent Yàlla Yunus bi ko Yàlla yónnee ci ay nitam, mu dem ba ci biir nit ña bañ, Yàlla ne ko nag fii ak 3 fan dinaa leen alal, génn réew mi. Mu nar a génn dëkk ba jël gaal. Gaa yi mu ne leen joxoon na leen ñetti signe di seen kanam gi dina weex, seen kanam gi dina jaune, seen kanam gi dina ñuul. Bu ñuulee nag xam ne mbugal baa ngi ñëw.
Dëgg la.
Léegi ñoom kanam, seen kanam yi commencé weex, ku romb sa morom ne ko yow sa kanam gi weex, mu ne ko ak yow.
Ak yow, wallaay.
Deuxième jour seen kanam yi commencé jaune, ñu tiit. Fekk am na wazirul wuzara bi nekkoon ci ñoom moo xam ne tuuboon na moom. Parce que bi mu fekkee Yunus ñu tëj ko ci kaso bi, moom dafa mujjee gis ay malaaka di ko andil ay ñam yu ñoo te daawuñ ko jox muy lekk.
Ko jox mu lekk.
Mu gis ne xam ne kii Yàllaa ko yónni, mu tuub foofu. Ñoom bi Yunus génnee, moom desoon na ci dëkk yi, mu ne leen Yunus daawoon na ma wax ne suñu borom jege na, mu ngi fii, foo ko woo mu wuy la.
Allahu akbar.
Nu ñuy def? Ñu ne nañ génn àll bi, nañ génn. Gis loolu la ñu waroon def ci corona bi.
Dëgg la.
Dañu waroon a ñii doon barbarlu, ñu suufeel seen bopp, wàcce seen bopp ba ñu xam ne duñu dara. Xale yeeg jigéen ñi jiitu, Ñu toroxlul Yàlla, génn dem ci gis baaw naan sax dañ doon génn ci biti.
Dëgg la, mais ren
Gis nga ñooñu dañoo génn dem ca montagne ba, màgget yeeg xale yeeg jigéen yeeg jiitu, góor yi féete ci gannaaw, ñu solal leen ay sagar. Waaye ci saa si la leen Yàlla jéggal, Yàlla xam ne ñii tuub nañu. Yàlla ne yeneen moom muy Yunus, delluwaatal ci say gaay.
Waaw, ku baax.
Xam nga lan moo ko jàpp foofu? Xayaawu tabi mooy kersa boo xamante ne day nekk ci tabi nit, ci ku nekk lay nekk. Yow tey bu fekkoon ne yaa ngi doon def dara, comme par exemple ñii tijji ay ñii bañ a tijji seeni jàkk Xam nga tey dañuy wax ne comme que newoon nañ nit ñi corona jeexagul rek du ñu tijji.
Seeni jàkk yi, waaw.
Ñoom kon corona kañ lay jeex xamuñu. Ñoom kon du ñu tijji jàkk yi.
Déedéet.
Donc yooyu xayaawu tabi lu jot yenent nag mënta jaas ci ku nekk.
Déedéet.
Donc nañu bàyyi xel bu baax a baax, xam ne wa annal masajida lillah wala tad'u ma'a Allahi ahadan. Jàkk yi dañu war a tijji, jàkk yaa ngi tijji, feebar du jógee ci jàkk.
Déedéet.
Du jógee ci jaamu Yàlla, ñu ngi julli, ñu ngi def lépp. Gis nga loolu buñ ko jiitaloon bu njëkk ba, problème du am.
Déedéet.
Parce que Yàlla day xam ne sama jaam ñii gëm nañ ma.
Dëgg la.
Malgré que feebar am na, waaye ñu ngi jël seeni disposition.
Dëgg la.
Di dem di julli ji, di ma jaamu. Waaye dañ ne tëj leen jàkk yi, tëj leen daar yi, fépp fu ñuy kiyee. Doy na waar.
Oustaz, wax ji rafet na, tege na ci yoon. Daanaka boo xoolee ñu ngi ci suñu cappaandawu waxtaan. Tey actualité jamono ji ak politique bi ñuy demee, ñii nga xamante ne ñoo ne ñoo bëgg réew mi, xasante beeg ku ci nekk di xëccal sa xëccanteeg sa morom, maa mën lii wala lii la, loolu loo ci gis am taxawaay nekk Assane?
Damay wax rek ne politique dafa am solo. Politique, ki ñu doon jàngal ci Mauritanie foo wax ne siyaasatun bila diin mustahil, waaye diinun bila siyaas naarul jahim. Maanaam diine mënul dem sans politique, politique mënul dem sans diine.
Dëgg la.
Politique mooy defar àddina. Man dama jàkkaarloo keroog ak, nu mu tuddati, secrétariat bu parti Réew Mi. Ñoom ñëpp ñu teew, ma ne leen yéen politique bi ngeen jël ber ñu baax ñi ngeen jàpp ne dañoo baax, dañoo jàngi woon, yéen ngeen jàpp ne politique yéen rekk ko war a def. Ma ne politique pour lan la?
Dëgg la.
Ñu ne ma c'est l'art de gérer de la cité. Da ngay def ngir defar dëkk bi.
Dëkk bi.
Ma ne defar dëkk bi kay xanaa ñi ko war a defar mooy ñi yaakaaree mbaax.
Wallaahi. Ñi nga xam ne Yàlla may na leen ci am xam-xam bi.
Ma ne nag loolu nag loola tax ñun ñu soobu ci politique.
Dëgg la.
Te dañu soobu ci politique ngir lépp loo xamante ne gis nañ ko mu ñu war ko jubbanti, ñu fexe loolu ñu jubbanti ko.
Dëgg la.
Parce que Yàlla dafa ne wal aqibatu lil muttaqin.
Dëgg la.
Ñooñu ñu yaakaaree taqwa, bu ñu toogee seen kër naan xaar Yàlla, déedéet.
Déedéet.
Dañuy génn. Yàlla dafa ne mujjantel bi ñi gëm Yàlla te ragal ko ñoo koy defar.
Dëgg la.
Donc ñooñu ñu yaakaare loolu dañu war a génn dem politique yi.
Dëgg la.
Boo demee ca Mali, Imam Dicko, Mohamed Dicko.
Dégg nga Liggéey, macha Allah.
Mahmoud Dicko. Lan la fa def?
Dëgg la.
Lii exemplaire la ci àddina, waroon nañ ko jàngale.
Dëgg, loolu moom.
Bi affaire yi pare, ñu ne ko lan ngay xëccu, ban poste nga bëgg? Dafa ne man maa damay delluwaat sama jàkk.
Allahu akbar.
Man li ma Yàlla far rek laa bëgg, mooy nekk jaamu Yàlla buy jiite jaamu Yàlla yi ci julli.
Mais Djiby, est-ce que loolu tamit ci imam Dicko, ñun actualité Sénégal gii war ñu ci jël ak njàngat?
War nañ ci jël njàngat. Man toujours ma laaj ko Aliou, Oustaz Alioune Sall, maa ngi koy nuyu de passage ak Oustaz Alioune Waaye ba léegi jox guñ ma réponse bi ma bëgg.
Ñu koy nuyu bu baax a baax.
Parce que ñoom tey Oustaz Alioune Sall, Oustaz Alioune, du ma ne nag kilifa diine yi, parce que ñooñu tànn nañ liñ tànn suufiyee ba pare. Waaye ñii ñoo tànn di nekk conseil économique social, ñoo tànn di ànd ak buur yi wala di ànd ak ñeneen di campagne di politique.
Dëgg la.
Donc am ngeen responsabilité bu rëy, Oustaz Alioune Sall, Oustaz Alioune Mbaye, Oustaz Iran nag dinaa ko wax, duma ko wax ndax gis ma ko mu ànd, gis naa nag mu supporté ñenn, mais ñee moom dama gis ñu ànd ak ay parti politique. Waaye responsable bu rëy ngeen
daa yoroon parti de bu mu àndaloon moom.
Donc responsable bu rëy, man Oustaz Alioune Sall tey politiciens yi fi nekk yëpp, Oustaz Alioune Sall gënal na ma ñu bari ci ñoom. Waaw, gënal na ma ñu bari ci ñoom. Waaw, parce que ñu mel noonu ñooy defar. Bu fekkee ne nag amuñu entourage boo xamante ne bu yàq la.
Dëgg la.
Bu ñu amee entourage bu baax, xam nga Imam Dicko li mu njëkk a def mooy dugg ci rebelle yi, maanaam waa MNLA ak ñi doon def jihadisme foofu. Ñooñu la dem njëkk toog ak ñoom ne leen lan ngeen di xeex? Ñoom ñu ne jihaad la ñu bëgg a def ngir ñuy àttee charia ci dëkk. Mu ne leen li ngeen bëgg, ñun loolu lan bëgg. Jullit bu nekk loolu nga bëgg.
Dëgg la.
Jullit bu nekk boo bëggul loolu doo jullit.
Déedéet.
Parce que Yàlla dafa ne udxulu fi silmi kaafa. L'islam boo ciy dugg léppay dugg, du damay dugal bopp génnee tànk, déedéet.
Waaw, lépp ànd.
Yàlla dafa ne képp koo xamante ne kuy wax ne nu'minu bi baadin wa nakfuru bi baad, fa ma jazaau zalik illa xizyun fil hayati dunia wal axirat azab. Yàlla dafa ne képp koo xam da ngay ne damay attewoo lii, lii ànduma ci ci l'islam, di nga am toroxtaange ci àddina, àllaaxira dinaa la mbugal. Xizyun fil hayati dunia wa fil axirati azabun alim. Xam nga loolu dafa doy waar.
Dëgg la.
Donc moom bi mu ñëwee daf leen ne yéen lan ngeen bëgg? Ñu ne ñoom ñun dañoo bëgg ñuy àtte sharia suñu dëkk. Mu ne leen ñun loolu ñu yëkkati.
Dëgg la.
Loolu tax ñu nekk ay sëriñ ak imam.
Dëgg la.
Waaye naka lañ koy defee moo wuute. Mooy leen nag ñëw leen, li nu bokk ñëw leen ñu xeex ko.
Dëgg la.
Santé bi ñoo ko bokk, économie bi mu taxaw ñoo ci bokk, sécurité suñu réew ñoo ko bokk. Gis nga bu mu leen jaaree foofu ñoom ñëpp dañoo jébbalu ci moom.
Wax nañ dëgg.
Moo tax ñu naan rebelle laak fekk nit ki il faut que Yàlla dafa ne
Dëgg la.
Udu bil hikmati wal mawizati al hasana wa jaadilhum billati ahsan. Gis nga fa iza alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Même koo xamante ne sa noon la sax da nga war a am méthode de communication booy communiquer ak moom.
Dëgg la.
Moo tax diine rek moo mën a defar.
Mais Jibi, li nga fi wax dafa yéeme, man dafa daw sama yaram parce que lu tax dañu indiwaat diine wan ne lii yëpp suñu borom dafa mel ni da ko tënkoon, da ko xamoon, parce que jublu ci mbiru Yàlla rek wala ci diine rek defar na lépp ci àdduna bi. Boo xoolee léegi da ngay gis fii dañuy génn, da ngay wax dara ñu naan saa si rek di diine kilifa yi nan yem ci seen wàll.
Xam nga kilifa yi bu ñu yemoon ci seen wàll, ku jaaxle ci ñoom ngay jëm.
Moom moo jaaxal di.
Ku jaaxle da ngay dem Touba wala nga dem Tivaouane wala nga dem Ndiassane wala Kaolack wala kër Maam Limaam wala kër Seex na Saad wala kër Seex na Amadou Fouti. Gis nga mbir mi bu ñu naxante, munoo yow boo jaaxlee dem ci sëriñ bi te yow nangoo sëriñ bi ci lépp loo xamante ne sa diine la, sa dundin la, mu jàppale la ci.
Doy na waar.
Te ñoom Yàlla da leen di won loo xam ne yow doo ko gis.
Dëgg la.
Parce que kilifa diine yi nag, attention, ku toogal Yàlla fii, man kaana lillah kaana allahu lahu.
Kaana
Ku nekkal Yàlla rek Yàlla nekkal la.
Wallaahi, wallaahi.
Donc il faut que ñu respecter kilifa diine yi.
Dëgg la.
Il faut que ñu respecter borom xam-xam yi.
Dëgg la.
Bu ñu bëggee rek réew mi sauvé, nañu respecter kilifa diine yi, respecter borom xam-xam yi.
Dëgg la.
Te it respecter seen ngëm, seen pas-pas.
Pas-pas.
Parce que nit ki bu fekkee ne am nga ngëm, am nga pas-pas te nangoo attewoo ci diine, mooy am na lu des ci yow.
Dëgg la.
Donc li fi nekk tey, damay delluwaat ci ustaas yi. Ma ne leen jël leen seen responsabilité.
Ah, imam bi ko di wane na exemple.
Jël leen seen responsabilité. Jël leen seen responsabilité parce que réew mi fi mu toll nii, maam borom Touba bi nasaraan yi demee, gaa yi dem di jublu ci ñoom, dafa ne waylun liman maala ila nasara li kay laa yanaalu illa miknatan wa maala. Gaa yi biñ ko wooyee ne ko ñëwal, privilège yaa ngi nii, Lat Joor, Maam Mor Anta Sali moo nekkoon sa waajur, nekkoon sëriñu Lat Joor, dem na. Ñëwal, mu ngi am 17 ans.
Dëgg la.
Taxaw ci gannaaw sàppe ba, lan la leen wax? Ne qaalu li irkan li abwaabi sulatini tahuz jawaiz kulla ma hiini fa qultu hasbiya Allah waktafaytu bihi wa lastu radin gayra al ilmi wa diini.
Jibi, yaa ngi màggal nag.
Ah, maa ngi màggal.
Yaa ngi màggal fi mu ne nii nag moom tàmbali nga màggal gi.
Loolu góor ga loolu la leen waxoon, daf leen ne gaa yaa ngi may wax ne ñëwal jege si buur, loo bëgg am ko. Di nga am 4x4, di nga am villa, di nga am voiture, di nga am passeport ak compte bancaire.
Mu ngi leen ko fi ñu ko bàyyi leen.
Mu ne leen hasbi Allah waktafaytu bihi, doyloo naa Yàlla te Yàlla doy na man, walastu radin gayra al ilmi wa diin, lu dul xam-xam ak diine soxlawuma ko.
Cee.
Mag ñooñu bu dee ñooñu lañ gëm, maam borom Tuubaa nga gëm, maam Sëñ Saliou nga bëgg.
Waaw.
Maam Sëñ Saliou, maam borom Tuubaa waajuram moom la.
Dëgg la.
Donc il faut que seen mbind, mag ñi bàyyi nañ fi mbind de.
Nañ ci dellu.
Bàyyi nañ fi mbind boo xamante ne kenn mënu leen a sosal ëllëg.
Déedéet, déedéet.
Xam nga ku wax nii nga xam ne yéreem amul poos. Dem na booy wax ne wa kayfa yab'asuni hubbal xutaami ila man jiwaaru duuruhum rawdu shayatin.
Allahu akbar.
Nee na lu tax may jël sama tànk yi di ko seppi jéego ci jardin wu palais yi. Nga xamante ne ci seen jardin yi foofu mooy jardin wu seytaan. Nee na palais jardin wu seytaan la. Tey ñaata kilifa diine tey Ñooy fëgg palais.
Moom la ñuy xëccoo. Di ko xëccoo, ku ci nekk naan dem naa fa wala nga koy tiitaroo.
Voilà, donc nan góorgóorlu. Waxuñu nag ñi jiite réew yi, ñi nekk ci palais ay seytaan lañu. Mais seytaan toujours dafa am fu muy placé wu.
Dëgg la.
Parce que booy seet même nit buy wut ak bu amee du doon benn.
Dëgg la.
Loolu yëpp bu jëwee demee nag ba bàyyi ba génn ci nguur gi, day nekkaat beneen.
Waaw.
Loolu nag bariwul Nelson Mandela rek laa gis ne nguur kii këfu ko.
Nguur
Këfu ko woon, ndax benn mandat la def, mënoon na def ñaar, mënoon na def yeneen.
Parce que suñu nguuru léegi moom, léegi xëccoo ñaari mandat, trois mandat, moom da leen a jige di lool.
Waaw, xam
Ku ci mos daal yaa ngi xalaat beneen.
Waaw, xam nga li nar a taal Afrique mooy loolu. Kenn ku ci ne nag yaa ngi fexe, wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin de. Yaa ngi fexe, waaye Yàllaa ngi fexe pexe wu boppam.
Dëgg la.
Te pexe Yàlla rek kay antu.
Jërëjëf Oustaz Djiby, wax ji rafet na, jaar na yoon. Tey lan ci soxla woon ci xew yëpp dégg nañ ko. Ñu ngi lay laaj nag, fan ngay tàggoo ak askan bi?
Tàggoo bi mooy sant gërëm la, surtout Moustapha. Gis nañu vraiment sa taxawaay ak njaxlaf bi ngeen am, yow ak sa caméraman yu am solo yi.
Jërëjëf.
Nga xamante ne liggéey Souleymane, nga xam ne liggéey bi set na, leer na.
Jërëjëf.
Waaw, Nouvelle Vision Nouvelle Vision TV 313.
TV.
Vraiment bëgg naa ñëpp abonné ci.
Jërëjëf.
Man abonné naa ci.
Incha Allah.
Te maa ngi ñaan képp ku ma xam di seetaan suma image bi, na nga abonné te bës cloche bi.
Jërëjëf.
Te gën a, parce que lii mooy jàppale diine, mooy jàppale humanité, mooy jàppale it li ngay wut muy mbaax.
Macha Allah.
Parce que yaa ngi nii tey, yeneen bi dafa wax ne ballighuni walaw aaya, te yaa ngi nii di jottali yeneen bi. Li ngay def ni mission la de.
Jërëjëf.
Mission yenent la. Amma yatasaaluuna ani naba'il azim allazi hum fihi muxtalifun. Ixtilaaf boobu amoon ci annaba boobu, moom ngay leeral tey.
Jërëjëf Djiby.
Waaw, ndax information mooy naba. Yenent yëpp boo gisee ñu tuddee leen ay yenent, dañ doon informer nit ñi. Dañ doon informer, loolu tax ñu tuddee leen ay informateur. Moo tax journaliste dafa war a nekk Waaw.
nit ku lucide. Dëgg la.
Moo tax Yàlla di wax ne wa in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum. Gis nga.
Mais Djiby, xam nga xam nga kon suñu borom li mu dellu si foofu dafa doy waar nag.
Te wa'lamu anna fiikum
Kon nag gars yi war nañ xoolaat mbir mi nag bu baax de. Des fois da ngay gis journaliste boo xam ne mu ngi toog fi mu toog, lu ko neex wax, ñu jënd la, dugal la ci yenn melokaan yoo xamante ne ba société bi dootu la ñeme.
Ku jàngul diine waroo def journalisme.
Macha Allah, Djiby.
Ku jàngul diine Souleymane waroo def journalisme.
Ah Djiby, loolu moom foog ñu waxtaan foog ñu defaat ci beneen débat, ndax li nga wax ni dafa yéeme.
Waaw, loolu Journalisme métier yenent la, loolu ñuy jàng yëpp xam nañ ko.
Ah.
Waaw, yenent yi bu ñu leen tuddee annabiin.
Waaw.
Mooy Waaw, donc annabiin, naba mooy ki informé.
ay envoyé la. Message.
Waaw, messager yi, maam nga message sax mun na nekk al mursal.
Al mursal, waaw.
Mais annabiin mooy ñi ñëw di informer nit ñi.
Dëgg la.
Donc lii ngeen di def tey information la, te information wax naa la laay bi Yàlla wax te wa in jaakum faasiqun bi nabain, loolu ki ko jàngul xamoo. Ah, parce que dañ ne éthique et déontologie.
Dëgg la.
Te ñi koy def tey jiitaluñu éthique, jiitaluñu déontologie. Fu mu toll nii site yi ngay gis ni, nu mu tuddati, réseaux sociaux yi. Gis nga yii nii mun na bañ a bari fii de, parce que gars yi bëgguñu diine. Xam nga la ñuy bari bi fu ñuy waxee lu bon Fi ñu naan révélation, fi ñu naan scandale, yooyu la ñuy moo tax na da ngeen ci bàyyi xel bu baax de.
kese. Dëgg la.
Yàlla dafa ne inna sama wal basara wal fuada kullun ulaika kaana anhu mas'ula. Sa bët yi, sa xol mii, sa nopp yi, sa cër yëpp ëllëg dinañ seede sa kanam borom. Moo tax li nga ciy xool ak li nga ciy déglu, xam ko bu baax de. Lépp dinañ xuloog borom ëllëg. Cër yi dañuy xuloog borom. Al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum. Gis nga, tànk dina seede fu mu doxoon jëm, loxo dina seede lu mu laaloon, bët dina seede lu mu xooloon, làmmiñ nag Yàlla da koy kaste.
Waaw.
Loolu nañ ko seetaat, Souleymane.
Djiby, man doyalu ma ci waxtaan. Yëf yi dafa neex a neex tellement que fi ñu war a tàmbalee affaire yi sax far lañ bën a jeexe, waaye dafa neex te mënuñu ko def. Kon mbokk yi, giseen ngeen tey fi ñu ñëwoon ci Nouvelle Vision TV tey si seet si woon kilifa gu mag. Gis ngeen waxtaan bi doyaluñu, neex na neex goo xamante ne kenn du doyal ci waxtaan bi. Waaye nag ñu leen di jox dig daje fan yu néew te du yàgg, ndax Djiby moom foofu.